Bu baax di leen jox seen wàccuwaay, di leen nuyu nuyu bu gën a sell, di asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Salaatu wa salaam ala rasulillahi. Ñu ngi leen di ziar bu baax, di leen jox seen wàccuwaay, di leen nuyu nuyu bu gën a sell, di asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Walaa jokk maanaam dafa am cër bu rëy bu mu jox xanaa maam Limaamu. Xanaa dafay nekk mbiru télé ci internet sax, xam naa ni bu ma si duggee damay daal di dem ba mel ni ku def hors sujet, mën naa fa yàgg lool. Moo tax du ma si damay daal di taxawandi. Waaye daal ñu ngi sant bu baax si tawféex bi ñu am si ñëw si jataay bii, ndax man de Yàlla dogal na bëggoon naa ko, waaye tey jii la ko Yàlla dogal. Te tey jii bu ma faatu woon sa teewuma si jataay bii, dina mel loo xam ne lu may rëccu la, ndaxte man damaa jàpp ni fépp fu ñuy waxee lu baax di ko fa defee, nga dund demoo fa, kon day mel ni pertement bu rëy dal na la. Ndax sallallahu alayhi wa sallam da koy wax, danaan bis bu mu xëyee te bisam boobu yokkul ci xam-xam, nee na bis boobu bu mu ko Yàlla bu mu ko fekk. Kon nga xam ni yu mel ni tamit boo ko fekkee taw feex la.
Mooy aawa Seydina Maam Alassane Laye Baye Rane, seen ñaari maam ñoo bokk ndey ak baay. Kon am na foo doon toll ci man it ci wàdd googu ma doon ma nangu nga doon ndey, te yéenay ndey àddina. Li ma lay wax nag du lu ma copie collé. Ñii ngi toog dañ ma kaa yare pour ma jël kàddu di tontu wax yi fekk ñoom waxuñu ba pare, waaye lii ma yem rek laa doon dikk mu wax leen. Kon fii laay yamandi, jox sunu mag ak sunu imaam balaa waxtu wee jàll ci amee kàddu ñun ñu door a tëj.
Kon nag suñu jaan wàcc na.
Ñaan rek moo fi des kañ.
Ñaan rek, ñaanal la rek, Yàlla la fa la cat.
Ñaan rek, waaye ñaanal leen ñoom
ak jàmm.
Kon nag bismillahi rahmaani rahim.
Ñaan rek moo fi des.
Manuma la toog sax pour seede bi ngeen def. Waaw, ñeent yi nag daanaka buñ ko doon wax duñ fi jóge. Gannaaw turu maamam bu njëkk ba, sa wàccuwaay bu njëkk ba muy Muhammad, ñeenti araf yi. Grotte bii ngeen ñëw, histoire bi ñeenti histoire bi ngeen ko joxee, sama xam ni baatin la. Bi ko joxloo sax sof la joor xamu ko. Kon alxuraan la fa wàcc fii. Waaw, bi maamam di wàcc la fi fekk alxuraan bi mu yéegee julli lañ ko jox. Joxuñu ko téere parce que pareegul. Bi mu nammee dellu soit si ñaareelu wàcceeyam muy grotte bi di suratul Kahfi, dafay fekk téere bi. Moo tax baatin bi lii lu la rek fi wàcc. Loolu laa la bëggoon dolli nag pour nga seede ñeent yi nga xam ni muy cëslaay moom. Loolu la.
Te dinaa ci lott lool. Yàlla benn gi mooy defe naa sëñ Baara laa dégg tudd. Sëñ Baara, ñu ngi lay daal di la sargal fa la Yàlla boole, Yàlla na nga fa am lu raw sa njort. Yàlla na la Yàlla gën a jubaleeg kilifa yi wàggal maam borom Tuubaa Xaadimu Rasuul ya nga xamee ne ñoom ngay safonteel. Barke démb ci Kazu Rajab gi moo doon bés bi njëkk ci appel, muy gan ak àdduna maam Fall, waaye di génnuk àdduna maam Kumba Ndoy mi meññ Seydina Limaamu Laay Mahdi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Barab bi di grotte bi moom moo nu ko nettali ci làmmiñ, ñu waxuñu dara. Nee na ba ma doonee Muhammad ibni Abdullahi ca Makkatal Mukarram ci der bu weex, ba ma génnee àdduna ñu denc ma Yasrib. Guddig ñetteelu fan la ma sama borom ba yëkki ma ànd ak ruu yi ak leer yi, ñu tëggal ma ko xaama fi wax ci grotte sax naa fi ëpp 1000. Guddi gu jot ma def leer wër àdduna ak barabi àdduna balaa fajar ma duggaat ba mu soob sama borom mu duggaat ci nit ganewaat àdduna. Nekki bis bii ñu doon màggal bii di weer wi ñu nekk di Chaabaan, nisfu Chaabaan la gane àdduna àjjuma moom ginnaaw war fata fasam maanatulaay ñëw ba collège Sainte Marie, fa la wàcc, julli fa tàkkusaan, xaar fa timis, rëppatal jub si Yoof ngir julli si baayam mi génn àdduna guddi àjjuma ca 1909. Ñu téye ko fa àjjuma, samedi, dimanche, altine la ñëw moom jullee baayam denc ko, ne ko teey nga démb ni nga teeye woon, teey nga ko tey. Waaye ku bëgg jullee Sama baay xaaral ba sa baay tudd Limaamul Mahdi nga tudda Isa Ibnu Maryam nga doon ko jullee. Ne allahu akbar, toog ba soob mu jullee baayam denc ko fii ci jàmmalaay. Moom ma waxoon wax bi, géej gaa nga fa, mu nga fa 1909 ba tey di ko fa bàyyi. Kon grotte bii ngay ñëw ba dimanche gi ma lay wax, fii la daayira murid bi ñëw nekk fii. Waaw, Masalik, fii lañu seen Kazu Rajab, fii lañu ko def ci ginnaaw xayma gi fii. Maa leen daan ay basang, mu tëye xasida yi, tëye xasida yi, tëye xasida yi ba doy, duñu fi jóg. Te dama leen ne su ngeen fi tegee seen tànk, ñu ne amal leen, da ngeen di génn seen saal, dugg seen néegu biir. Kon sëñ bi, maa ngi lay dalal di la wax ne la lii lañu xam ci yéen ak lu leen waay mën a wax. Waa kër Maam Borom Touba, ñu bàyyi leen tarbiya ak tabiya, Yàlla defal na leen. Boo fonkee sa sëriñ, fonk sëriñu jàmm. Boo doyalee sa sëriñ, doyadal sëriñu jàmm. Kon loolu dama la ko delloo, nga xam ne yëg nañu li nga wax. Amaa nag tontu soxna si, soxna Joor Yamale. Kazu Rajab bisub àllarba la woon ci 1883, 28 fan moo ak juróom-ñaar moo tax ñu naan kazu. Keef la ak raagu am tomb, mooy keef ak kii ñu ne kazu. Kazu Rajab, maanaam 27 fan ak juróom-ñaar ci weeru rajab. Ci la Maam Fàllu anu Shaabaan, dimanche la tombeel, yoor yoor bu jigéen ci la génn tëñ laayoo benn malaan mu weex, fekk ñaanoon ñaari soxnaam ay kii ku ne safula benn bàjjanam ak jigéenam, ku ne mu laaj la ñaari sor yu weex. Sor yi ay bogolan la woon ca jamono. Muuroo benn dem ca tund géej gi, ca la taxaw, ca la yëkkee kàddu gi tey nga xamee ne moo wër àdduna, moo wax ci làmmañ ajibu daa Yàlla. Nee nañ foo toll da nga doon dégg riir bi, mu mel ni asmaan dañ cee takk ay haut-parleur. Jublu penku wax ko ñetti yoon, jublu sow wax ko ñetti yoon, dem ndijoor ñetti yoon, càmmoñ ñetti yoon, dellu soit penku, door a wax ajibu daa Yàlla, ayaa ma'sharal insi wal jinn, inni rasulillahi ilaykum. Dal di ci teg ne Muhammadu naama wasdayhasa Muhammad, Muhammad shamsu sumus qad talat minal maghrib. Mu ne Muhammad ma weexoon ca der bu weex ba, soob na Yàlla mi ko yónni woon def ko der bu weex, andi na ko muy bu ñuul. Maanaam maay jantu penku, ba ma fenkee jour laay indi, mooy der boo weex. May tëdd ci sawu, bu ma tëddee der bu ñuul laay indi, mooy guddi. Mu ne duma keneen, benn mbindeef bi la. Mu ne inni rasulillahi. Jàmbari Yàlla ja tontu ko nekk ana xaadimu rasul, neewul ana xaadimu Muhammad, neewul ana xaadimu Mustafa, neewul xanaa xaadimu Lamin, dafa ne inni xaadimu rasul. Te ba mu ñaanee ci alxuraan laa jël sama téléphone. Kon képp ku koy woyofal naan ah alxuraan nag téere la génne, man de jox leen ma 1 million téere yi, man soxla naa ko, te bu leen ci teg dara dara, danaa fexe ba nit ku nekk am ko. Waaye nee naa ko, nee naa woon soxna si, soxna Joor, bëgguma mu doon kaamil bu ñuy teg muy poussière. Déedéet, mu bëgg kuñ koy jox nga di ko jàng, incha Allah. Boo demee ci irshad bi di xutba yi fi sang bi bàyyi, dafa ne laayante biir lañu indi anasiha fi kitaab yi, dafa ne nañ ko yër, di ko jàng, di ko seet, di ko seetantal, te di jëfe li ne ci biir, di ko digle. Kon soo ko jàng doo ko mën. Mu teg ci nasihati di ay maati diin, maanaam kilifay diine mooy ñu fonk leen, bëgg leen, di leen jàppale ci seen mbiri diine. Kon bu ñu toppee loola di ay digleem, lu mel ni ko nit indee dañ koy taamu. Di leen wax soxna si bismillah, ñu ngi leen di dalal ci seen kër. Te incha Allah na ngeen xam ne bisu tey bi, ni ma ko waxee léegi, ngeen ngi jëm ci seen néeg.
Alhamdulilah rabbil.
Mooy li ne ci man, moom laa gëm. Nga naan.
Man la li nga def noonu, man Yàlla def na ma. Boo gisee nag mbindeef mu Yàlla may nga mën a di dugg biir suuf nga génn, boo fi génnee di dox fii sama wet def fi loo xamee du noonu, dama naan la hey, nga ne man li nga def du noonu. Après loo mën a def nga def, damay naan la li nga def noonu du noonu, maanaam dama lay wax li ma xam.
Jiitu na la fu ne sax.
Waaw, kon loolu mooy li fi nekk. Di leen xamal ne du ñu yàgg ci waxtaan bi, ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, te di leen tatagal, di leen teeru, te incha Allah lépp loo xamee ne yaakaar ngeen ci sunuy loxo yi tuuti yi, beggandi yu tilim yi, ñu jottali ko ay nit, incha Allah dinañu fexe ba looloo yegg ca ñooñu dem soob na Yàlla. Ndax ni nga ko waxee, góor gi si Dieng dañ koy déglu, ndax nag léeg-léeg daanañu seetaan NBA. Waaw, ba ma nekkee foofa daanaa doxantu ba 31st, 31st, Madison Square Garden.
Madison Square Garden.
Waaw, di gis kii ba Queens di liggéey, di def sécurité guard.
Macha Allah.
Waaw, di xam lan mooy kooda par semaine nga yaakaar ne alal la, waaye bu bill yi ñëwee nga xam ne yoroo dara. Bu bill yi ñëwee ba nga fay $50 ngay dese, doo ca man dara.
Ni mosoo ko laal.
Waaw, mu ngi mel ni ma soo yor dara. Kon xam nañ fa tuuti. Di leen dalal, di wax soxna sa ne ko na xam ne waajur wi mu joyal suñu sax rëy na, waaye dinañ ko téye, jéem a taxaw yooyu taxawaay mu mate ko. Bu soobee Yàlla danañu fexee doon bàyyi. Waaw, danañu fexe doon bàyyi, danañu fexe nag doon càmmoñ ci yéen. Di leen xamal ne bés ni ki tey kër gaa ngi te fii ma leen toogloo ngeen toog fi, mënuma tere lu ëpp nit ci toogaay. Rakk jooju ko ñaanal Yàlla li mu man, yal na Yàlla yeesalaat ay teraangaam ak xéewalam fan.
Amiin yaa Amiin.
Te lu mu def Yàlla na ko Yàlla nangu.
Amiin yaa rabbal.
Ndax ñun ñëpp kat li ñu soxla ëllëg muy yërmande sunu borom. Léeg-léeg nga dégg ko naan Yàlla na ko Yàlla fay, fay wóorul, ndax bi nga juddoo bi ngay génn àdduna li nga fi def xamoo ndax nangul na la moom buur subhaanahu wala de sàkkul tàbbi ci yërmande soxna si.
Bëgg naa nga gën koo ñaanal bu baax, ndax dafa changé club, te club bi mu dem démb la fay toog rejoindre.
Yàlla na fa am ndam lu raw, Yàlla na fa am ndam lu raw la mu ma lu mu mas a am.
Amiin yaa rabbi. Amiin yaa rabbi.
Barke yi li ma jàng ba ci inna nahnu nuhyil mawta wa naktubu ma xaddamu wa asaarahum wa kulla shay'in ahsaynaahu fi imaamin mubin. Barke lañu ma ca wax te julaa kolon lañu ma ko waxee, Yàlla na ko tungoom.
Amiin yaa Amiin.
Fii laa koy waxee. Sunu kër du ñuy xas de, waaye bésu tey bii de xasuma, waaye téye naa ci laaye bu mujj boobu di ci dagaan sama borom, tàllal samay loxo, Yàlla na ci yiir njaboot gi toog, soxna yu tedd yi ak sëñ Baara mi ak soxna Joor manu bàyyi ak mbooleem ku leen di jàppale. Waxuma Alxuraan gépp de, dama ne inna nahnu nuhyil mawta wa naktubu ma xaddamu wa asaarahum wa kulla shay'in ahsaynaahu fi imaamin mubin. Barke Seydina Imaamillahi al-Mahdi al-Muntazar alayhi salaam, Yàlla na leen tungoom bu ngeen fi jógee yéen ñëpp, Yàlla na ngeen gis lu raw seen njort.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Fii laay yemale. Wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin fatixi lima uxliq wal xaatimi lima sabaq nasir alhaq bil haqi wal haadi ila siratika almustaqim wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. Iftax lana allahumma baabal bushra ci doole kalimatu laa ilaha illa allahu Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Barke sama baay.
Amiin yaa rabbal.
Tabarkalla, tabarkalla. Ay waay lay.
Yàlla nañ fi yàgg lool te wér.
La sa waajur wa doon wax ne dal nañu tey jii.